Sa bopp wàccel nit ki di wàcce personnalité am naan damaa ameel samay bagage laa doon jëli. Yow même pas une seconde nga duggaat ne ameelu ma dara. Mais yow, est-ce que ça va wala yow ça ne va pas? Wala yow da nga foog ne sénégalais yow dañ la ragal? Yow yaay kan? Yow foo toj? Yow yaay kan? Yow nga bon, yow nga soxor. Yow Linguère Saliou mi am fi bërki dem boo njaay problème, nekk jigéen, ñu tëj ko, mu am ay problème. Boo ko jegee waxtaan ak moom, nga xam ne Linguère Saliou mii bëggul kenn reetaan ko. Mu jóge ñu tëj ko kaso ci koo xamante ne lekkul xaalisam. Goro Faatu Lawbe la, mu am ñu mu yoreel nat. Ñooñu dégg ne doomu Faatu Lawbe am na problème, ñooñu tam ne ñoom bàyyi nañ. Ñooñu porté ko plainte, ñu bëgg ñu delloo ko xaalisam. Linguère jour bi muy dem ñu koy téye nii tribunal, man la njëkk a woo appel vidéo. Mu ko gisee sama rongo ñu doon tuuru, parce que xam na ne man nitu sutura laa. Mu nekk xale bu ndaw, nekk ci ay tolof tolof, mu jóge prison ñëw, jëkkëram fase ko, sëyam tas ci mariage bu tooy xepp. Ñeneen ñi di ko amerde, jox ñu suñu xaalis te natt bi jeexagut. Waa kooku bu indee ay kuus te nee nga yow jigéen nga te mu jóge prison, yow yaay kan? Yow foo toj? Yow dabbaay baar, yow yaay kan? Yow nga soxor, nga fifi, nga tiit, nga iñaan, nga bon, nga ëñëñëñi, doo sarab ndeyam. Man mii, man maa la ko wax. Yow yaa iñaan, yow yaa bon. Yow kii ëmb ba diis, yow xanaa mama mii ak lu mu la mënti defit, yaa ngi naan dangay bàyyi ba mu wasin. Mais kii yow rey nga ko. Kii bu doomam deewee yow yaa ko rey. Kii tey guddi gii tey bu nekkee tey ci naqar, yow moomu la. Dangaa foog ne ñun amuñu ñun dégg-dégg, wala dangaa foog ne ñun nekk ñu ñun ay géwél. Damay bàyyi ba mu wasin. Li nga waroon a wax yépp wax nga ko ko. Dangaa utiliser ñëpp. Ñoom Princesse Ndiaye ñii dañ laa dugalal ak ñoom Télé Sénégal, te bi sa foire pare mentionné woo leen. Dangaa arrogant, dangaa oten, danga sikk. Koo joteel yaa ko tooñ, ñi nga joteel ñëpp yow yaa leen tooñ. Yow yaay kan? Foo toj? Ku la faale? Ku la lijjanti? Kenn lijjantiwu la, kenn faalewu la. Yow lan la? Lan mooy foire? Yow defoo yow kon te Yàlla tax. Linguère Saliou mii nii nga téye ay kuusam nii nga di ko laaj 400 000. Pourtant jàmbaar la de, dafa yàqule rek, ay nattam la yore woon, jóge kaso, jóge ci divorce. Linguère ëpp ñëpp problème, buggul nag kenn xamal ko dara. Nga toog naan bu ma joxul 400 000, am ci ñàkk kesta goo xamante ne foog ne da nga fier. Waaye yow xanaa xamoo yow sénégalais yi, xanaa xamoo sénégalais buggul kuy toroxal nit, sénégalais buggul ku ñàkk yërmande, sénégalais buggul nit ku soxor. Yow lépp lu la sénégalais yi mayoon tey nangu nañ la ko parce que da nga soxor. Fii ñëppay liggéey, yow yaa fi mujjee liggéey. Grand commerçant yi nekk Sandaga di wàcce ay conteneur conteneur, meeru diryanke yi daan dem Makka boobu juddoo goo. Fii jigéen ñi ba ñuy liggéey, demal Sandaga, maire ay quatre conteneur la ñuy wàcce yu jóge Turquie. Yow dong amoo fi jom. Fii ñëpp am jom, ñëppay liggéey, ñëppay liggéey. Nga ŋaf, nga tiit, ngay xulleeku, ngay xulleeku, foog ne nit ñi dañ la fii kenn ragalu la. Da nga bon, tu es mauvaise, doo nit ku baax. Ba pare da nga tiit, ba pare da nga bëgg xaalis. Yow yoroo ku yor du comporté woo comme ni ngay amee. Nit da nga yor jikkoy garmi. Fii ñëppay organiser muy am propre tëgg mu ja. Yow ñëpp nga utiliser. Na leen doon saraxu ak ñoom Princesse Ndiaye ñu tout le temps ba sa intérêt pare, ba nga ca pare, ñoom ñëpp nga jël yàllax leen. Tey bi nga toogee di gërëm sax waxoo leen sax maa ngi leen di gërëm, te xale yi fii la leen doon jël. De sikk koo joteel yaa ko tooñ, ñi nga joteel ñëpp yow yaa leen tooñ. Yow yaay kan? Foo toj? Ku la faale? Ku la lijjanti? Kenn lijjantiwu la, kenn faalewu la. Yow lan la? Lan mooy foire? Yow defoo yow kon te Yàlla tax. Linguère Saliou mii nii nga téye ay kuusam nii nga di ko laaj 400 000. Pourtant jàmbaar la de, dafa yàqule rek, ay nattam la yore woon, jóge kaso, Jóge ci divorce. Linguère ëpp ñëpp problème. Buggul nag kenn xamal ko dara. Nga toog naan bu ma joxul 400 000. Am ci ñàkk kersa goo xamante ne foog ne da nga fier. Waaye yow xanaa xamoo yow sénégalais yi, xanaa xamoo sénégalais buggul kuy toroxal nit. Sénégalais buggul ku ñàkk yërmande. Sénégalais buggul nit ku soxor. Yow lépp lu la sénégalais yi mayoon tey nangu nañ la ko parce que da nga soxor. Fii ñëppay liggéey, yow yaa fi mujjee liggéey. Grand commerçant yi nekk Sandaga di wàcce ay conteneur conteneur, meeru diryanke yi daan dem Makka boobu juddoo goo. Fii jigéen ñi ba ñuy liggéey, demal Sandaga, maire ay quatre conteneur la ñuy wàcce yu jóge Turquie. Yow dong amoo fi jom, fii ñëpp am jom, ñëppay liggéey, ñëppay liggéey. Nga ŋaf, nga tiit, ngay xulleeku, ngay xulleeku, foog ne nit ñi dañ la fii kenn ragalu la. Da nga bon, tu es mauvaise, doo nit ku baax. Ba pare da nga tiit, ba pare da nga bëgg xaalis. Yow yoroo ku yor du comporté woo comme ni ngay amee. Nit da nga yor jikkoy garmi. Fii ñëppay organiser muy am propre tëgg mu jag. Yow ñëpp nga utiliser. Nga leen doon saraxo ak ñoom princesse Ndiaye ñu tout le temps. Ba sa intérêt pare, ba nga ca pare, ñoom ñëpp nga jël yàllax leen. Tey bi nga toogee di gërëm sax waxoo leen sax maa ngi leen di gërëm. Te xale yi fii la leen doon jël di la dagg di la dugal. Ku ñëpp def li nga too, yow yaa sikk, yaa war a toog xoolaat sa jikko. Sa foire bi koo taxawoon doon ko publicité di nga ko fay 1 million wala 500 000. Kon rokk mi rokkaat li la dalaa publicité nga jox ko. Yow sa yoon nekku ci mama bu ko neexoon sax jaay ci stand bi yàmbaa. Nit boo ko joxee stand pareel ci moom ak lu mu fa mënti dugalit, loolu sa yoon nekku ci. Yow da nga indi nit ñi ba pare iñaane leen, bëgg a xam lan lañ fay jaay ak ñaata lañ fa am ak bu ñu am ci foire bi. Da nga jox nit ñi place ba pare te yéene woo leen, te yéene woo leen seen wërsëg. Nit ku nekk luy wërsëgam da koy jël, jaam munu ci dara. Yow ku nekk en état, nekk ci ay souci, nekk ci ay problème. Àdduna bi lan moo ko fi jar? Dëjëw ndayu 400 000, sarab ndayu 200 000. Da nga tiit, da nga ci am soxla. Dangaa génnoo ci foire bi moo tax mu naan 400 000 ba pare naan waaw na pauvre comme ça, mais tu es une pauvre lot, wesh, tu es une pauvre lot, hein, sans vergogne. Waaw, duma ko jox. Pare ngay wax ak rancune boo xamante ne wax ak arrogant. Fii fekk kenn këlsa ñoo la gën a nekk juróom-ñaar. Démb ak bërki démb fi la ñu fekk. Ñun Pikine lañ dëkk. Fii mënoo